Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafarin. Wa radiyallahu taala an ashaab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. La hawla wala quwwata illa billah alil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, ñuy àddu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel. Seen laaju bés bi nag mooy mbokk bi nga xam ne mu ngi laajte ne moom dafay gis ci alquranul karim léeg-léeg Yàlla di jëfandikoo baatu ana, léeg-léeg muy jëfandikoo baatu naxnu. Mu bëggoon xam loolu lan lañ ci mën a jàngee comme lu mën a jëriñ jaam bi saa su nekk, surtout nag ci wàllu xaqiqatu wala wàllu maarifatu billahi. Comme ni ngeen ko xamee, ana baatu arab la, bu la ko nit ki waxee mooy man, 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 man mi wax ak yow. Naxnu itamit baatu arab la, suñ la ko waxee mooy lu paase ñett jëm kaw, loolu la ñuy wax naxnu, mooy mbooloo. Yàlla nag léegoo léeg mu jëfandikoo ñaari baat yi yëpp, yaa ngi dégg, léeg-léeg mu xool ci benn rek daal di ko jëfandikoo. Benn bi li muy tekki rek mooy ne dara amut lu mu Yàlla, loolu lu wér la, moom kenn la ci kennam ki, waaye tamit kattanam moo tax muy jëfandikoo baatu ñun. Kennam ki moo tax muy jëfandikoo baatu man, waaye kattanam moo tax muy jëfandikoo baatu ñun. Kattanu Yàlla, bu ñëpp boole woon seen kattan, bu lépp boole woon seeni kattan, kattanu Yàlla moo ëpp kattanu lépp lu du lu mooy moom. Kattanam boobu nag lay waxee ne naxnu, léegoo-léeg mu ne naxnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizuna. Loolu yëpp daf koy utiliser ak yeneen yeneen naxnu yi ngeen dégg yëpp ci biir alquranul karim. Li muy tegtalee ñaare mooy ne rek kattan yi yëpp soo leen boolee, kattanu Yàlla bi moo leen ëpp. Ëpp gi mu leen ëpp nag, yaa ngi dégg, duñ ko mesurer ci kenn, wala duñ ko mesurer ci mbooloo. Maanaam kattanu mbooloo moom la Yàlla di waxee foofu, maanaam dooley mbooloo moom la Yàlla di waxee foofu. Su waxee nag man, moom kese la, loolu mu ngi tegtale ne moom dong la, moom kenn la, kenn la koo xamante ne dara melu ni moom, melu ni dara itam ci fànn yu mën a doon. Loolu yaakaar naa ñëpp mën nañu koo dégg. Maa nag soo delloo ci ñi nga xam ne ay suufi lañu, jël nañ baat yi jàngale ko ba nga xam ne dana gën a leer ci, yaa ngi dégg, ci koo xamante ne wàllu tasawuf moom moo la ñor, wala wàllu maarifatu billaahi moom mooy li nga xam ne moom moo la ñor. Ndax ñoom dañoo wax ne kunna hurufan aliyatin lam nuqal mutamassikina bi ziril ula fil azal, ana anta wa anta ana wa huwa ana fal kullu huwa huwa wasal aman wasal. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp nekkoon nañ di ay araf yu kowe, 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 kowe ca azal. Ñun ñëpp nag, kon ndax loolu foofu mu ngi tekki naxnu bi nga xam ne Yàlla daf koy waxee. Yaa ngi dégg, mu ne ñun ñëpp nekkoon nañ di ay araf yu kowe, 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 kowe ca azal. Azal moom kenn mënul koo firi lu may azal rek, mooy loo xamante ne am na te kenn yëgul am gi, am na te kenn fekkewul am gi, am na te kenn mënta wax ne fii la amee, nii la amee, fii la tàmbalee, fii la yem. Loolu moom mooy azal. Yaa ngi dégg, ñun nekkoon nañ fa di ay araf yu kowe, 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 kowe. Yaa ngi dégg, ñu ngi sukkandiku ci zirul ula. Zirul ula mooy xoox boobu nga xamante ne, xoox bu sell bi nga xamante ne lépp luy meññeenteef, lépp luy, yaa ngi dégg, lu ñuy taaroo wala lu ñuy gis wala lu ñu mën a tudd wala lu ñu mën a mellale rek, ci zirul ula boobu noonu la tukkee. Yaa ngi dégg, zirul ula boobu nag la wax, la suufi bi wax ne ñun ñëpp nekkoon nañ fa. Yaa ngi dégg, booba kenn toxalut ñu, kenn changé wut ñu. Moment boobu, ana anta wa anta ana wa huwa ana fal kullu huwa huwa wasal alman wasal. Moment boobu man maay yow, yow yaay moom, moom mooy yow. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp kenn lañ woon koo xamante ne dëgg-dëgg kenn mënut ñoo séparé. Boo ñuy lim ci tur dañuy nekk ñu bëri, waaye nag boo ñuy toppee da ngay fekk ne ñaar amu fa, ñett amu fa, kenn kenn rek moom mooy ki nga xamante ne moom moo fa am. Kon da ngay gis ne même lieu boobu tudd nañ fa mbooloo, waaye même lieu boobu tamit tudd nañ fa kenn. Ndax bu waxee ne ana anta wa anta ana wa huwa ana, ci lim mbooloo la, waaye boo xoolee dafa wax ne Ñun ñëpp nekkoon nañ di kenn ki rek. Wasal aman wasal fal kullu huwa huwa, lépp mu ngi tukkee ci moom moom moom. Nag du doon bu fekkoon ñoom la wax, kon da ngay wax ne foofa ñu bëri ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo sukkandiku ci moom, waaye dafa wax ne fal kullu, ñun ñëpp wala mbir yi yëpp, huwa huwa, moom moom dong la. Kon si même lieu bi foofu yaa ngi jàngee ci wax jooju ne mbooloo am na fa, waaye tamit kenn am na fa. Mbooloo ci ne bés bu ñu dajee ci xaqatu Muhammad yi nga xam ne mooy feeñuwaayu dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu da ngay fekk ne mbooloo rek moo mën a am, ndax foofu laa amee, yow ca nga amee, keneen ca la amee, mbir yi daje yépp foofu la amee. Foofu hadratu jam'i la, hadratu jamaa la, hadra boo xam ne hadra mbooloo la. Kon su Yàlla di wax nahnu ñaare ci péyb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, foofu lay waxee waxi kaddu mbooloo, foofu lay waxee ci mbooloo, parce que foofu la ñu ràññee ñaar, fa la ñu ràññee ñett, fa la ñu ràññee ñeent, foofu la ñu ràññee lépp lu ñu ràññee ci ay lim yu bëree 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 bëri. Léegi nag soo jógee ko ci pays bi yonent boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dugg na ci pays bi nga xam ne hadratul fardi la, hadara boo xamante ne lu fa mën a dugg, ku fa mën a dugg, loo bëri bëri doole, lu ngeen bëri bëri bëri, su ngeen fa duggee da ngeen di far sa hadara bi daf leen di daal di làkk, daf leen di daal di lekk ba ngeen jeex ci jëmmam ji. Su ngeen jeexee ci jëmmam bi takk nag, su defee benn jëmm mooy des ci hadara boobu nag la Yàlla di waxee man. Yaa ngi dégg, foofu hadaraam la. Waaye saa yu waxee naxnu rek, foofu nekkatul hadaraam bi, waaye hadara yonent bi la ci hadarab Yàlla bi. Ndax xam ngeen ne hadara yonent bi mu ngi jógee rek ci hadarab Yàlla bi. Hadara yonent bi mooy hadarab ñaareel bi. Hadarab ñaareel boobu nag foofu la ñetteel jógee, foofu la ñeenteel jógee, ba si juróomeel. Ngeen xam ne mboolem hadaraat yi xam ngeen ne juróom la, waaye ki leen jëmmee mel loo leen mooy hadarab Yàlla bi, mooy payëb Yàlla bi. Moom moo feeñee, wala boog moom mooy pays bi nga xam ne bi ci hadarab yonent bi génnee rek da ngay gis ne yeneen hadaraat yi ci lañ topp. Waaye hadara yi yëpp nag dañuy mujj delluwaat ci biir hadarab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ fa delluwaatee ñoom ñëpp da ngay gis ne dañuy delluwaat, hadarab yonent boobu dafay delluwaat ci biir hadarab Yàlla bi. Su delloo ci biir hadarab Yàlla bi nag, su boobaa jamaa amatul fa, fard moo fa am foofu. Su ko defee da ngay gis ne Yàlla baatu ana lay utiliser, parce que moom kese, moom kott, moom dong, moom kese, moom mooy ki nga xamante ne moom moo fa nekk te kenn amu fa accès. Waaye nag saa yu xadaraat yi tàmbalee limu rek, su boobaa dafay wax ne ñun ñan, ñun waa xadratu laahut haahut, ñun waa xadratu malakut, ñun waa xadratu, yaa ngi dégg, naasut, ñun ñoo booloo. Bu ñu booloo, su boobaa Yàlla dootul waxati man sama xadara, waaye dafa wax ne suñu xadara yi, ñun waa xadara bi, ñun waa xadara bi, muy xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw xadarab Yàlla bi muy xadarab Cheikh Tidiane, di xadarab Cheikh Ibrahima Niass. Xadara yooyu nag bu ñu booloo ñoom ñëpp, foofu la Yàlla di waxee ci baatu mbooloo. Waaye bu xadaraat yi dellu haatee, dellu haat, dellu haat, dellu haat, ba dellu ci biir xadaraam bi moom dong, nga xam ne xadaraam bi ëmb na mboolem xadaraat yi, soo xoolee dootoo gisati benn xadara bu mooy xadaraam bi moom Yàlla. Su boobaa baatu ana moom la fay utiliser. Yaa ngi dégg loolu nag, yaa ngi koy mën a dégg ci ñaari laaya yu lay leeralal loolu. Benn bi mooy qul huwa allahu ahad, beneen bi mooy fi Yàlla di wax ne limanil mulku al yawmu, nga gis lisaanul haal tontu ko nekk lillahi waahidil qahaar. Lim lay xamal rek mooy qul huwa allahu ahad mooy ahadiyatoom bi. Ahadiyatoom bi dafa wéet wéet boo xamante ne ku fa dugg rek da ngay far jeex ci moom. Waaye waahidiyatoom bi nag tekkiwul ne ku fa dugg rek ci moom nga jeex, waaye boo fa duggee da nga fay des, da nga fay nekk, Yàlla nekk fa, mu nekk ñaari jëmm. Loolu moo tax ahadiyatu moom mooy gën a wéet toujours waahidiyatu. Waahidiyatu lu limu la, lu bëri la. Yaa ngi dégg, parce que suuf yi dañuy wax ne soo gisee lisaanu xaal tontu ko Yaa ngi dégg ne ko lillahi waahidil qahaar, ça veut dire que kon jëmm Yàlla ji dafa am leneen lu koy tontu itamit daal di am. Léegi nag bu ñaar amee rek mbooloo tàmbali na, bu ñetti amee mbooloo gën naa bëri. Yaa ngi dégg, moo tax si ñaari aaya yooyu rek ngay tënk ne benn bi mooy ana, mooy qul huwa allahu ahad, foofu mooy ana. Yaa ngi dégg, lillahi wahidil qahar, foofu mooy nahnu, parce que foofu la baat ak tontu am, foofu la jëmm ak melo am, foofu la tur ak, yaa ngi dégg, yeneen yi am yëpp ci waahidil qahar boobu noonu. Nga xam ne boo déggul baat bi waahid da nga naan benn la, wante li lay xamal ne du benn, ëpp na benn, da ngay jàng grammaire arabe. Arabe bu la waxee ne maa jaa ani ahadun, da ngay xam ne kon kenn ñëwut, kenn ñëwut, kenn ñëwut rek la. Maa jaa ani waahidun, kenn ñëwut ci man, mën na am ñaara ñëw wala lu ko ëpp. Moo tax da ngay gis ne foofu danay tekki benn, yaa ngi dégg, waaye tekki wut nag ne benn rek lay doon toujours, wante mën na ëpp benn. Te ci loolu la suufi yi sukkandiku wax ne waahid dafay limu lu bëree bëree bëri bëri, mën na nekk ñett, mën na nekk ñeent, mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk. Kon ñaari baat yooyu noonu ci foofu la nga koy tënk. Ana moo gën a wéet, man ko kese, man dong, man rek. Nahnu mooy mbooloo, yaa ngi dégg, mbooloo moo xamante ne mbooloo mu limu la, koo xam mbooloo moo xamante ne kenn mënu ko lim. Yàlla nag dafa tasarruf yi muy def moo bëri bëri bi nga xamante ne il faut des fois muy tudd loolu, ndax su fekkee ne laa ilaha illallah moom nga wax, dàq ba pare saxal laa ilaha illallah, dara amul lu mooy Yàlla, dangaa dàq dara ba pare ne amul lu mooy Yàlla. Te xam nañ ne fii li fi nekk limu na limu goo xamante ne il faut yow nga settantal limu googu noonu pour yow nga mën a xam dara googu ak saxal boobu, dàq boobu nga dàq ak saxal boobu nga xamante ne moom nga saxal. Li nga dàq ak li nga saxal, lan mooy seen différence ñoom ñaar? Da ngay fekk ne foofu da ngaa dàq Yàlla, maanaam da ngaa dàq ba pare nga saxal. Li nga dàq ak li nga saxal ñaari jëmm la, bii melo la, bii melo la. Li nga dàq soo ko dàqee dàq lu mu yàgg-yàgg ci Yàlla lay teeree ji. Li nga saxal itamit fi nga ko saxal mënoo ko saxal feneen fu dut ci Yàlla. Léegi nag yow mi nga xam ne yaay dox ci Yàlla, yaay xam ne li nga dàq ak li nga saxal du ñu ñaari jëmm, benn jëmm la. Waaye nag il faut nga àgg nag ci degré am yaqin bu wér a wér. Li nga dàq mën na nekk ay lim, parce que mën nga dàq ndey, mën nga dàq baay, mën nga dàq nangam, mën nga dàq nangam, waaye soo àggee ci Yàlla da nga xam ne nekk li ma doon dàq yëpp mooy li ma saxal, li ma dàq yëpp mooy li ma saxal. Soo àggee ca Yàlla, li ma dàq yëpp ndeke mooy li ma saxal. Loolu moo tax muy limu fii ba pare di nekk fii nii. Boo dàqee ba àgg, soo àggee nga ne man dàqoon naa ndey, dàqoon naa baay, dàqoon naa nijaay, dàqoon naa kër, dàqoon naa nangam, dàqoon naa nangam, nga xàgg ci Yàlla nga fekkaat leen fa ñoom ñëpp, nga ne man li ma dàqoon lépp ndekete mooy benn jëmm ji nga xamante ne moom laa doon sàkku. Moo tax da ngay taxaw fii mu nekk ana, fii mu nekk naxnu. Bu nekkee naxnu rek xamal ne ñun ñëpp a ngi ci biir, waaye su nekkee ana nag mooy dàq na lépp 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 saxal. Te wax naa la li nga dàq ak li nga saxal benn la. Moo tax Yàlla ñaari baat yëpp baat yu valable la ci moom, mën na wax man, mën na wax ñun. Que ñun bindee fii tamit suñu neexee kenn seppeeku ne man maa def nangam, su ma neexee ma ne ñun ñoo def nangam, dana benaa. Su ma ne man, man la engagé, su ma ne ñun, ñun ñëpp la engagé. Yaa ngi dégg? Su ko defee da ngay gis ne Yàlla yi tamit la même chose noonu la. Su waxee man moom la engagé, su waxee ñun tamit moom la engagé. Yaa ngi dégg? Man su ma waxee man, man la engagé, waaye su ma waxee ñun bi léegi sama engagement mu ngi ci biiram. Yàlla itam bu waxee man moom la engagé, bu waxee ñun moom la engagé. Moo tax ñun ci biir engagement am ci la ñuy nekk. Lu mu looloo ñu yóbbee, lu mu bëgg dañ ko war a bëgg, lu mu bañ dañ ko war a bañ. Ci tënk rek loolu lañ mën a leeral ci diggante ñaari baat yooyu nga xamante ne niroo nañ lool ci waxin, waaye benn la. Soo koy firi ci ki nga xamante ne alluwa bi dafa xaw a gàtt, da nga koy wax ne ana Yàlla dana ko utiliser, naxnu Yàlla dana ko utiliser. Naxnu bi nag lim ci jublu mooy kattanam gi moo ëpp mboolem kattan yi. Te xam nga ne wax na ne mbooloo moom mooy doole. Ñun suñu booloowee mën nañoo yëkkati lu rëy, waaye man kese su ma fi bëggoon a yëkkati saako xorom dafay ëpp.
Manuma kaa yëkkati, waaye bu ñu boolowee mën nañoo yëkkati. Yaa ngi dégg, saako xorom bi lan moo ko yëkkati? Sa doole, doole Aïcha, doole Sëriñ Tijaani, suñu doole yooyu la ñu boolante pour mën a yëkkati saako xorom bi. Doole boobu nag lu muy rëy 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 rëy, doole bi Yàlla bee ko ëpp. Moo tax Yàlla di utiliser baatu naxnu pour wane ne borom kattan la. Su waxee kenn itamit ana man kese, moom niroowut ak dara, dara niroowul ak moom, te moom mooy dëgg. Moom rek moo wax, mooy wax ne man kese, manam gi moom kese gi nekk dëgg. Keneen ku fi ne man kese itamit, bés dafay ñëw nga nekk ñaar, nga nekk ñett. Su dee góor nga, da nga am jabar, soo amee jabar di nga am doom. Yaa ngi dégg, soo amee doom di nga amaat nangam, di nga amaat nangam. Waaye moom mooy wax ne man kese, te dara du judd gannaaw ga. Lam yalit walam yuulat. Waaye keneen ku fi wax ne man, toogal xaar ko ay weer wala ay at, nga gis ne yokku na, sakkan na, ubbeeku na ci dara ak dara ak dara ak dara ak lu mën a doon. Yaa ngi dégg, su ko defee dañ naan doomu diw wala alalu diw, doomu diw wala alalu diw, moom la ñuy wax. Su ko defee ñaar dafay taxaw ci jëmmam ji. Waaye Yàlla moom bu xesee benn man kese, yaa ngi dégg, manam googu noonu du soppeeku ba mukk. Bu waxee ñun itamit, xam nga ne lépp lu fi mën a ne moom moo ko fi def. Lan la ko fi defee? Kattanam, xam-xamam ak nammelam. Loolu la boole pour def li nga xamante ne moom moo fi nekk. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.